Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hazihi abiyatu muhadiyatu.
Daara ji bañ war leen jox seen saxaar incha allah, ñoom it danañ leen tari. Bu ko defee ñoom it ñu bàyyi xel ne kon daara ji mi ngi indi ay résultats yu am solo. Ñëpp ci xale yi wàcc nañ, ñenn ñi wàcc nañ ba bàyyi ba nekk ci yeneen daara wala yeneen école, ñenn ñi nekk dem kër. Fa tabarakallah, kon liggéey bi am na solo lool. Kon soxna Maam Bousso, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. A'uuzu billahi minas saytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Tanzilun minar rahmanir rahim. Kitaabun fussilat ayatuhu qur'aanan arabiyyan liqawmin ya'lamuun. Basiiran wa nasiiran. Fa a'rada aktharuhum fahum laa yasma'uun. Wa qaalu quluubunaa fii akinnatin mimmaa tad'uunaa ilayhi wa fii aazaaninaa waqrun wa min bayninaa wa baynika hijaab fa'mal innanaa aamiluun. Qul innamaa ana basarun mislukum yuuhaa ilayya annamaa ilaahukum ilaahun waahid fastaqiimuu ilayhi wastaghfiruuhu. Wa waylun lil mushrikiin allaziina laa yu'tuuna zakaata wa hum bil aaxirati hum kaafiruun. Inna allaziina aamanuu wa amilu saalihaati lahum ajrun ghayru mamnuun. Sadaqallaahul aziim.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir
Babacar mu dalal ay ganam. Kon bu defee bu nuyoo ba noppi présenté leen, dalal leen, ñu ñëw ci laaj yi incha Allah. Kon ñu maasee ànd ko teewlu ndax laaj yi day laaj yu am solo. Kon bismillah sëñ Babacar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi, da am ay laaj yu ñu préparé woon suñu mbokki jigéen ñi. Kon ñu war tàmbalee Soxna Jaara. Kon Soxna Jaara, bismillah. Ginnaaw Soxna Jaara, dama lay laaj nga leeral ñu lan mooy màndargay jikko ju baax.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëñ Babacar, laaj bi am na solo lool. Li nga laaj moo gën lépp lu nit di am, moo di jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne ki gën a mat ak gëm Yàlla ci jullit yépp mooy ki gën a rafet jikko. Bokk na ci ki gën a rafet jikko ci yéen, ki gën ci yéen ci ay soxnaam, maanaam ki ko gën a rafetle ci ay soxnaam. Wa an Abi Hurayrati radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaarukum xiyaarukum nisaa'ihim. Rawaahu Tirmisi.
Jërëjëf soxna Maam Diop, sa tontu bi am na solo lool. Kon soxna Ndeye Bintu Kebe, bismillah. Soxna Ndeye Bintu Kebe, dama lay laaj ndax asaka ki ko war a génnee sañ na koo jox doomam wala soxnaam wala ay waajuram wala ñu mel noonu?
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Babacar, laaj bi am na solo lool. Waaw, asaka moom dafa am ñoo xam ne sañis nga leen koo jox ak ñoo ko sañul a jox. Sa doom wala sa soxna wala say waajur sañoo leen koo jox ndax yaa leen war a dundal, te képp koo xam ne yaa ko war a dundal sañul lekk sa asaka. Waaye nag bu fekkee kenn ci ñoom ñaar, muy boroom kër wala soxnaam, dafa amee bor boo xam ne boo ko joxee asaka ja mu fayee ko bor ba, mën nga ko koo jox. Képp koo xam ne jox na asakaam koo xam ne moo ko war a dundal, na ko wóor ne xàq suñ borom mi ngi ci aw loosam ba tey. Asaka nag dina barkeel alal, dina ko laabal, dina ko sàmm itam. Ñàkk a génne asaka nag safaanu bi ñu wax lay waral, moo tax mu mat a sàmmanteel bu baax.
Soxna Ndeye Bintu Kebe, sa tontu bi am na solo lool. Kon soxna Maam Jaara Ja, bismillah. Soxna Maam Jaara Ja, dama lay laaj koo xam ne dafa labat jigéen ci biir xidaam, kooku lan mooy ab àtteem?
Jërëjëf Sëriñ Babacar, laaj bi am na solo lool. Góor bu labatee jigéen ci biir xidda def na lu ñaaw, lu xaraam, lu mat a watandiku. Bu ko labatee ci biir xidda te fasuñu ko, bu xidda ga jeexee du tee ñu mën ko koo fasal. Waaye buñ ko fasalee ci biir xidda mu jaxasoo moom dafay xaraam ba faaw. Kon jigéen daal bu nekkee ci biir xidda kenn waru koo labat.
Soxna Maam Jaara Ja, sa tontu bi am na solo lool. Kon soxna Fatma Ndiaye, bismillah. Soxna Fatma Ndiaye, dama lay laaj sakaatul fitra, te mooy asakay mburum koor, kan ak kan la war ak wan waxtu mooy waxtu wi ñu ko war a génnee, ak koo xam ne génnee ko ba jant so, kooku lan mooy àtteem?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëñ Babacar, laaj bi am na solo, waaye ci ak tënk, sakaatul fitra te mooy asakay wurum koor mooy loo xam ne war na bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw. Képp koo xam ne jant weeru koor bi sono fekk muy dund, képp koo xam ne jant weeru koor bi sono fekk muy dund te di jullit rek war na ko, moom rek war na ko. Koo xam ne génne na li mu war a ci xaalis, mu xayma ko, mu génnee ko mat 2 kilo pepp wala ceeb, lu mu ci doon rek mu baax. Wala nga xam ne moo ëpp ci la waa bu dund ci xeet dund yi. Waajur nag bu ko doom amulee mën na koo génneel, doom yi itam mën na koo génneel waajuram. Bu soxna
Awa Fall, dama lay laaj ndax weeru koor bu ko kenn gisee ndax woor war na ko, wala weeru koor yi ndax dana sañ a wori?
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëñ Babacar, laaj bi am na solo lool. Weeru koor nag bu ko kenn rek gisee woor war na ko moom ci boppam. Bu dee weeru koor yi nag kenn moom bu ko gisee du sañ a wari, faaw day mat yaar nit yu maandu wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci aw fen mu door a sañ a wari.
Am na solo lool. Kon soxna Ndey Penda Kebe, bismillah. Soxna Ndey Penda Kebe, dama lay laaj nga leeral ñu leen ci jaar-jaari borom pénc mi, Seydina Omar Bousso, nekkoon doomi Sëriñ Bousso Bousso di am caatam, mu tudde ko Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu.
Mi ma laaj am na solo lool. Sëriñ Omar may nuyoo. Sëriñ Omar Bousso mi ngi feeñu ci jamonoy ci atum 1890 ci weeru novembre. Waajuram bu góor Sëriñ Musoobe Bousso, waajuram bu jigéen Soxna Jëmbu Ndaw, mu doon jëmm joo xam ne Yàlla dimbali woon la, defal ko ak jagleel gu wér. Seexu Xadim radiyallahu anhum nekkoon ku teel a jàng, ku teel a mokkal Alxuraan lool, nekkoon ku teel a ngeju lool ci fànn xam-xam yépp. Seex Xadim radi Seex Muhammad Seex Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu yaakaaram di suñu yaakaar, tarbiyal ko boppam, boole ko mbooloom bari, rawatina wàllu Kajoor, nekk koo xam ne ku jàmbaar si liggéey, lu mas a liggéey ci nekkuk Seexul Xadim jox na ko ko ba mu ko noppee gis itam wéyal ko loolu ci doomam yi Seex Muhammadu Moustapha wa Seex Muhammadu Fadilu wa Seex Abdul Ahad. Jàng na ikam la ganee ja boromam 1984 ci weeru janvier. Mboolem njaboot gi, góor ak jigéen, ba mag ñi àndoon ak sëriñ bi sax ñu bari leen jox ay hadiya. Yàlla defal leen ko xel mu rëy te rafet te jub. Yàlla defal leen xel mu rëy te rafet te jub. Bokk na ci yitteem yu kawe ci xam-xam, bàyyi na fi boppam daara Alxuraan ju mag ak daara xam-xam ak jàkka ji. Daan na wax naan dee leen jàngee fii ci daara Qur'aan ji Qur'aan, di jàngee fii ci daara xam-xam ji xam-xam, di jullee fii ci jàkka ji waxtu wi yaxantu te jaba ba muy marsa ba. Bu ngeen ko defee ni ma leen ko waxee, seen àddina dina tey, seen àllaaxira dina tey. Hada wa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon jullit dëgg-dëgg mi ngi nii, kon murid saadix dëgg mi ngi nii, borom fit wu rëy te am jom te am ngor te rafet lool akuk taalibeem akuk jullitam te mag Seexul Xadim ak njaboot gi Seexul Xadim baay akuk taalibeem.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. صدق الله العظيم.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى إنه على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Tudd ñooy yóbbaale ñun tudd rek, ndax mbir mooy demee noonu. Sëñ Basiiru Buso Cumbuleen teew na, ñu ngi koy jaajëfal baax ci teewaay bi. Waxoon naa ko sànq sax di ko jaajëfal. Sëñ Basiiru Buso moom sëriñ Buso bi Buso itam teew na, ñu ngi koy jaajëfal baax ci teewaay bi. Sëñ Abdou Lahad Buso Maas sa it ñëw na, ñu ngi koy jaajëfal baax ci teewaay bi. Sëñ Abdou Lahad Buso moom sëñ Moustapha itam teew na, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Waaye di jaajëfal baax sëriñ daara yi nga xam ne yëpp ñëw nañ teew ak yaa sayda yi, ku mel ni sëñ Modou Seck ñëw na di taxaw njàng mi fii ci kër sëñ Mbàkke Bousso imam, ñu ngi koy jaajëfal baax ci teewaay bi. Sëñ Mbay Géey itam teew na di sëriñu daara, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye di jaajëfal bu baax koo xam ne itam ñëw na ci jataay bi di sëñ Aliou Bousso mële, moom sëñ Moustapha Bousso, moom sëñ Omar, moom sëñ Soxna Bousso, moom sëñ Bousso bi Bousso. Nga xam ni sëñ Mbàkke daa def nag lu am solo, ndax bi mu ñëwee avant muy dugg ci baas bi rek fekk ma ma taxaw fii, dañ ma yow moom bala maa dugg dama lay teral ba pare. Mu nekk nag loo xam ne lu rëy loola ci man, ndax jox moom du neex, joxe nay neex, Yàlla xam na ko. Kon sëñ Aliou, ñu ngi lay ñaanal bu baax, yow it Yàlla na la barkeb alxuraan dal, dal képp koo xam ne mi ngi ci baas. Te ni mu ko defee, noonu la ko sëñ Moustapha Bousso Aminta mii defee. Sëñ Moustapha Aminta moom it daa ñëw rek ni ma: "Sëñ Ablaye, yow moom fu ñu jaar teral la." Kon jërë ngeen jëf ci loolu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
Dem na moo wattu Alxuraan ci daara ji nga xam ne mooy daara Sëriñ Omar Bousso Tanwir Sudur. Ñu ñaan suñu Borom barkeel Alxuraan yi ci moom, ndax Yàlla suñu Borom dafay wax ci Alxuraan ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun." Kon moom mii bokk na ci ñi nga xam ne ci xaafis yi lañ bokk. Kon mën naa dugg ñi nga xam ne ñooñu dañoo bokk ci suñu Borom jaarale Alxuraan di ko wattu. Kon jërëjëf, Yàlla na Yàlla barkeel la. Kon soxna Ndey Bintu Kébé mën naa jege si Babacar, bismillah.
صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.